Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul qara wa inni ahmadu. Mbokk yu mel ni joxoon nañ leen dig daje incha allahu, gannaaw ba ñu xamee ne jàngat nañ tarjumaan ji te gis ngeen li ci sëriñ bi wax. Yàlla mi borom alquran rinki na ko jox ko, waaye sax yemut ci moom Yàlla rek, waaye Jibril sax jox na ko, waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na ko. Ndax alquran Yàlla ngay tudd, tudd Jibril, tudd yonent bi, Yàllaa ko moom, waaye dafa am fu mu jaar bi yegg si yonent bi. Soo tuddee Yàlla, tudd Jibril, tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jeex na. Nee na ñoom ñett kenn ku nekk ci ñoom nag yaa ñëw ba ci man jox ma alquran. Su ko defee nag tey ñi war a dalee ci mat laxol xasida gi. Man nga ne bayit bu njëkk bi mat laxol xasida gi mooy bayitub xasida gi, ndax xasida gu ne dafa am bayitub xasida, mooy bayit bi gën a siiw buñ gën a miin ci xasida gi. Ndax am na ñoo xam ne dégg nañ bayit bi sax waaye xamuñ xasida gum nekk. Boo leen laajoon gan xasida la xamuñ ko, ñoom daal xam nañ lil Mustafa nawaytu rek, waaye xasida ga boo leen laajee nam tudd sax xamuñ ko. Kon mat laxol xasida gi mooy bayit bu njëkk bi. Kon boobu am na jagleeg, maanaam bayit bu njëkk bi doon mat laxol xasida gi moo doon bayitub xasida gi. Ndax ñaareel lépp ci xasida sëriñ bi da ngay gis ne bayitub xasida gi day nekk ci biir xasida gi. Lu mel ni jawartu nga ne illa yaqaadallahu malayikun, nga xam ne moo doon bayitub xasida gi, ak yeneen xasaayit ay yeneen xasaayit nga xam ne xasaayit goo dugg rek am na bayitub xasida. Moom nag noonu la mel. Lu demee ne xasida ak indi nii xostu bi illaa il mu'ini, nga ne bayitub xasida gi man nga ne mooy waltu basir sawil yataama dawaaman an siin bii abaam kulla hidi, nga xam ne ñeewantu goog mu am. Su ko defee kon bayit bi lañ leen digoon ne danañ ko waxtaanee, waaye nag du jël temps bu yàgg di ko waxtaanee ndax jot gi duñu ko may, waaye danañ ci waxtaan tuuti kem suñu kattan lu tolloog 15 minutes wala 10 minutes ci lan la Sëñ Tuubaa ñëw di def, muy lu ñuy wax mujjadit, bokk ci al mujjadidoon yi, mooy ñi nga xam ne dañu ñëw ngir yeesal. Ana Sëñ Tuubaa moom yeesalam mooy lan, ak ñi nga xam ne gannaaw yonent bi ñoo ci jaaroon doon yeesal diina, ak yeesaluk Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom yeesal na ko, maanaam nan la demee. Maanaam loolu rek bayit bi rek la ñu leeral incha allah. Su ko defee kon dañuy firi jëmmi bayit bi ba noppi doog a ñëw ci maxnaa bayit bi li mu làmboo moom, kooku kenn xamul dum toll. Ndax man ngeen ne Sëñ Tuubaa bayit bii soo doon waxtaani sëriñ bi, maanaam ci juddoom ba keroog muy sàngoo suuf ci saayir, ba keroog ñi koy gis gis, boo doon waxtaanee bayit bi mën nga koo jël moom kenn képp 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 diir ba mu juddoo, maanaam doon gim doon mujjadit ku ñëw war a yeesal diini ji. Soo doon waxtaanee bayit bi tey mën nga koo waxtaanee ba mu jeex takk takk, dunduk sëñ bi lim dund lépp lépp 75 at yépp, 75 at yim dund yépp. Tey bayit bi soo doon waxtaanee dund ak sëriñ bi, bayit bi képp mën nga ko jël ci doon gim doon tajdid muy yeesal gim doon yeesal diini ji. Su ko defee sëriñ bi dafa wax ne nawaytu yéene naa, ndax mbir mu ne yéene moo koy lal. Dem na ci sax ba xasida yi muy taggee yonent bi njëkk koo def danaan yéene naa. Boo demee ci muqaddamaatu xam nga bokk na ci yim njëkk bind, danaan nawaytu bi ma lixtiira sukkuran bi xidmatin. Boo demee ci midaad yi nawaytu bi mat yi man attaani nawaloo yu mel noonu. Xasida yim njëkk a taalif yëpp yëpp di ci tagg yonent bi da ngay gis danaan nawaytu yéene naa, ndax mbir mu ne dañoo bëgg bala ngay dugg nga yéene. Gis nga ci muqaddamaatu bi mu yéene ba noppi dane walajtu qadiman, léegi nag tàmbali naa, tàbbi naa ci liggéey bi. Dem ba yàgg mu joxe déclaration na xadin sarafat haaji ila fati xiraq. Kon da ngay gis ne sëriñ bi dafa am lu ko taxoon a jóg ci yéene bi, dafa am nu muy waxee moom par niveau par niveau noonu lay waxee. Léegi nag mu ne nawaytu yéene naa lil Mustafa ñeel ka ñu tànn ka. Gis nga waaye li lay xamal ne sëriñ bi dafa yéene, dafa yéeme. Gis nga bi muy génne di liggéeyal yonent bi, kam doon liggéeyal Muxtaar la tudd. Moo tax mu ne xarajtu yawma sabti saaminu xasar, waaye li xidmatil Muxtaar yi. Gis nga foofu waxul li xidmatil Mustafa, maanaam sëriñ bi dafa yéeme, dafa dégg tur, moo tax li xidmatil Muxtaar yi. Waaye boo duggee ci xasida asiru gi da ngay gis dane kam ànd ak Mustafa la, waaye ka muy liggéeyal mooy Muxtaar. Rafiqi kitaabullahi, gis nga wal Mustafa waxul wal Muxtaaru, su ko sa defoon mu baax, waaye di dégg tur moo ko wax, dégg tur moo ko waral. Rafiqi kitaabullahi su noonu wal Mustafa wal Mujtaba mu baax te wayudu damm ku nekk xam na ko, waaye mu ne wal Mustafa ki ma ànd ak mooy Mustafa, waaye ka may liggéeyal mooy Muxtaar.
Nga xam ne loolu kooku yeneen la. Léegi kim yéene def tajdid te doon gim doon al Abdul Qadim ci lay defee tajdid, mooy di yeesal. Xam nga tajdid gi doon gim doon al Abdul Qadim moo ko lal, ndax bu leen fàtte al Abdul Qadim gi moom dañ ko sàkko ci moom, moom toogu toogu rek ñëw. Raama rasulullahi min ilahi kaw ni qadima wa abdallahi. Kon yonent bi salaay salaam moo dem ba ci Yàlla, mu xam ne moo wéeru fi mbindeef yëpp, xam ne kenn mantu jagal pénc mi, kenn mantu jagal kaw suuf ku dul Sëñ Tuubaa. Loolu nag, loolu ci la tuur ay rongañ, mu métti ko lool, te Yàlla xam ne yonent bi lu métti lu rek Yàlla yëg na ko te daan ko ci jàppale. Ci la dem nag ci Yàlla sàkku ji ca moom. Ngir lan? Sëñ Tuubaa ma nga xam ne Yàllaa ko làq fa moom te nangutu wàcc, sunu borom fokk mu wàcc ko, ndax moom rek moo mën a, moo tax mooy solution bi, moo mën a lijjanti lépp moom Sëñ Tuubaa. Ñëpp xam nañ ne moo mën a lijjanti lépp. Ci la dem nag sàkku ji ko. Waaye yonent bi nag da ngay xam ne kon sàkku rek la ci am, sàkku rek. Yàlla moom mooy yeble. Moo mel ni tey nga dem ci ab daara di abbi ay taalibe. Yow da ngay dem abbi rek. Léegi nag sëriñ daara ba moo sañu dox ndigal taalibe yi ne dem leen ngeen liggéey li ji diw ngeen dimbali ko. Kon su ko defee jeex na. Sëriñ daara bi moo koy def. Terewul nag taalibe yi suñ ñëwee da nga leen jox dara, da nga leen jox añ wala nga jox leen ndox wala nangam. Waaye loolu da ko wax digganteem Yàlla ak yonent bi. Su ko defee nag sëriñ bi moom sàkku rek la ci am. Waaw, maanaam yonent bi sàkku rek la ci am. Léegi nag sëriñ bi Yàllaa ko yebal moom. Raama rasulullahi min ilahi kaw ni qadima woo wahabda laahi. Kon gis nga, waaye nag lil Mustafa la ci hawa taqdima. Kon allahu qad jaxalani qadima, Yàllaa ma def may liggéeykatu yonent bi. Lil Mustafa la ci hawa taqdima, yonent bi nga xam ne mooy ki làq ak jiitu. Gis nga foofu Mustafa la jëfandikoo baata Mustafa. Nga xam ne ko tabaarkalla ki mu yéene def tajdid gi di liggéeyal yonent bi, te liggéey bi liggéey yonent bi ci lay defar tajdid, kooku Mustafa la, bokkut ak Muxtaar. Déedéet, tajdid gi moom Mustafa moo koy defar. Mustafa mooy ka nga xam ne ca xaalamul arwa ci la ko Yàlla tuddoon Mustafa, waaye booba seggaguñ ko. Kooku yeneen la tabarkalla. Léegi nag Yàlla moom moo warlul fay gi, sëñ bi yonent bee sàkku ji, maanaam sëriñ bi wàcc liggéeyal ko, waaye Yàlla warlul pay ga. Boo demee ci asiru daan ko ci leeral ujóor yi xalal waxaa bi, sama payoor yi may liggéeyal yonent bi, nee na xalal waxaa bi dafa war Yàlla jalla takkaruman, waaye nag xalaa xidmatil Muxtaar waxu ajiru. Kon ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam mooy ala xidmatil Muxtaar. Gis nga foofu Muxtaar la indiwaat ba tey li xidmatil Muxtaar, da ngay dellu ci xarajtu yooma sab saamina li xidmatil Muxtaar fii mu ne ujóori alal wahaabi jalla takruman ala xidmatil Muxtaar ca Yàlla. Waaye nag tajdid gi moom Moustapha moo koy def, waaye nag liggéey bi nag Muxtaar la koy defal, waaye tajdid gi nag Moustapha la koy defal. Ndax tajdid lu tax mu ne turu Moustapha? Moustapha mooy koo xam ne seggaguñ ko ba xam kii ku yiw la, ku nangam la, ku set la, mooy koo xam ne dañ ko sette ci nit ñi rek waaye segguñ ko. Muxtaar nag mooy koo xam ne dafa set wicci. Léegi nag Moustapha nag moo war a ñëw yeesal yoon wi nga xam ne moom dafa ràpp. Su ko defee nag kon noonu rek la demee. Sëriñ bi moom dañ koo sàkku ci ca Yàlla mu ñëw, moom ñëw rek la ci am, waaye Yàlla moo warlul payoor ga, comme ni ma ko waxee ci asiru, Yàlla warlul payoor ga. Su ko defee nag moom lay sëñ bi di wax ne nawaytu yéene naa lil Moustapha ñeel ka ñu tànn ka maa ay tagg. Maa nag mën naa jël lu bari, waaye soo ne tagg yi rek jeex na, ndax dane tagg yi ci lay wéetle Yàlla. Nasaakate mux nin xasaqat an misaalo waajihani dunya uxraaji maalo, dane nabastul fira lillahi jalla jalaalo. Gis nga dane sànni naa musriko ni nar yi naral Yàlla, sànni naa ko, maa ngi ko sànni bi mat xilla ci am daawu sansan husna, ci tagg yi may tagg yonent bi nga xam ne ay taggam yi ma koy tagg moo ma sëri lépp luy xeeti njàqare. Kon tagg yi mooy tawhiitam, ci lay doxalee tawhiid, ci lay bakkee Yàlla, ci lay kañe Yàlla. Tagg yi daal moo ëmb lépp, ndax salaatu si tax gaa ko waral bi mat si tax taati bi tax maati say nga xam ne yemut ci julli ci yonent bi juróom benn weer yi di ko tagg juróom benn weer yi, waaye maati saa gi nag moo jar a waxtaani, mooy roy ko, di ko roy ci jukko, ci melo, ci lépp, nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag mu ne yéene naa lil Mustafa ñel ko ñu tànn ka maa ay tagg yoo xam ne yu jëddidu danaa beesal sunnatuhu sunnaam sa alxaraa alxaraa ala noo alxaraa, waaye dañoo dagg xam sa ngir woyu xaju fi. Alxaraa gay aji siw mahajjatul baydaa, maanaam sunnatuhul baydaa, sunna sa nga xam ne dafa weex, dafa leer naññ, maanaam amul benn sikk, dafa leer naññ. Baat bi nag am na ñu koy firee maanaam ràpp, am na ñu koy firee ak ràpp, waaye baat bi moom alxaraa mantu firi ba ënd na doo tukki ràpp, déedéet. Waaye nag su la neexee mën ngaa déggee ne li tax sëñ bi ñëw di yeesal sunna si mooy dafa ràppoon, waaye baat bi moom ba ënd na doo tukki mantu tekki ak ràpp. Sunnaam su weex si, sunnaam su leer sa, damaa ñëw ngir yeesal ko. Damaa yéene nag ki nga xam ne mooy Moustapha mu ñëw di ko tagg jamono ju nekk, tagg yooyu nag doon gi may doon al Abdul Xadim ci laa yeesale sunnaam su leer si.
Waaye nag wa inni, man mi koy yeesal si, Ahmadu, sama tur mooy Ahmad. Ahmad nag mooy mbirum bóorub yonent bi. Xam nga foofu duñ fi yàgg, waaye yonent bi salaay salaam bi mu ganee gut jamono, nga xam ne yonent yi la daan Yàlla di yónni, moom wàcce gut. Iisaa ba muy déclaré ni tamit lan la waxoon? Yaa bani israila inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya mina tawrati wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'diya ismuhu Ahmadu. Yéen samay nit, yégal leen na leen maa ngi leen di béggalee ab yonent buy dikk sama gannaaw, turam mooy Ahmad. Booba foofu Ahmad la tuddoon, foofu mooy mbuurum biitam. Nga xam ne yonent bi dafa am xaqiqatul ahmadiya, xaqiqatul muhammadiya. Léegi nag bi mu ganesee gut jamono, xaqiqatul ahmadiya moom lañ nëbboon ca biir. Loolu ay sew sew la. Waaye bi mu ganesee jamono, ñu ne Amina mooy yaayam, Abdullahi mooy baayam, dañ koo tuddee Muhammad, nga xam ne Yàlla ko yenkewal. Loolu mooy xaqiqatul muhammadiya. Waaye nag bi mu wàccaalee xaqiqatul muhammadiya, dafa nëbbu xaqiqatul ahmadiya. Kooku mooy Sëñ Tuubaa, mooy ki ko war a liggéeyal. Moo tax yonent bi ba mission am jeexee, léegi nag mu tawat Yàlla na ko: damaa bëgg na nga wàccal ma Ahmad moom, nga làqu foofu nag mu ñëw di ma liggéeyal. Loolu waral sàkku gi. Loolu suñ ko doon nettali sax day yaatu lool, waaye pour ngeen xam ne turu Ahmad mooy mbooru biitu yonent bi, nga xam ne kon léegi yonent bi Ahmad ak Muhammad benn jëmm képp lañ. Waaw, Ahmaduna al Muxtaaru saada rasula aral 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 xoyooba aral xuyooba wal xoyooba xasala. Ahmaduna al Muxtaaru saada rasula aral xuyooba aral xuyooba wal xoyooba xasala. Daa dina yonent bi Yàlla doon waxloo ci Alquran ko xamoo xaybu, nee na Ahmadu moom xam na xaybu. Kon moom mooy jëmmi yonent bi, nga xam ne suy waxee ci maqaamu Ahmad day dem ba naan léegi dootul waxate may nanga may nanga, waaye danaan man may jëmmi Ahmad, maay yonent bi. Ahmadu hasal xawli inni Ahmadu bi anna xayral xawli inni Ahmadu, ndax ngën ci wax mooy man may Ahmad. Kon Ahmad ma nga xam ne moom la Yàlla dencoon muy mbuurum biitab yonent bi, xaqiqatul ahmadiya. Léegi nag bi yonent bi salaay salaam doxalee mission am muy mbuusuk aadama gi, xaqiqatul muhammadiya, ba mu war a wuy ji boromam nag, Yàlla dogo wàccee Sëñ Tuubaa nag ngir nag mu war a yeesal diini ji. Moo tax Cheikh Mamadou Lamine Diop dag na wa man na alayna ahlul qarni rabiha xasra. Yàlla day xéewalee nunu, gis nga dana xéewalee nunu ci fukkeelu xarnu ak ñeent. Kan muy sëriñ bi radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne moom maanaam kooku suñu xéewal la. Cheikh Mamadou Lamine Diop dag moom noonu la ko waxee, suñu xéewal la. Moo tax nag kon mu ne nawaytu yéene naa lil Mustafa ñeel ka ñu tànn ka maa ay tagg yoo xam ne yu jaddidu danaa yeesal takk sunnatuhu sunnaam sa nga xam ne alxaraa aji leer la. Wa inni man mi koy yeesal si nag, ma ne leen su ngeen xamul sama tur, Ahmadu maay Ahmad, man ma koy yeesal si maay Ahmad. Waaye nag ngeen xam ne ki njëkk a yeesal diina walan ki njëkk di yeesal diina mooy Omar ibnu Abdul Aziz. Mooy ki njëkk a yeesal diina, mooy bi gàddaay gi amee 100 at bu njëkk bi, maanaam ca ñaareelu xarnu ba, maanaam ci la ñëw ngir yeesal si diina. Ndax ku yeesal diina day nekk muhaafis. Muhaafis suñ ko doon waxtaanee mooy jëmmi sëriñ bi diir ba. Waaye imaamu Saafi xam ngeen ko, moom it doon na al mujaddid, bokk na ci al mujaddid doone yi nga xam ne kon moom ci waa ahlul bayti ci la bokkoon. Waaye nag al Baqalaani yi mooy ñetteel ba, waaye nag ak Abul Hasan al Ashari yi moo ñeenteel ba. Waaye nag ki nga xam ne moom amul sikk sàkk, nga xam ne amul weerante, boo demee ci téere yi ñeenti ñii ma leen wax danañ weerante kii la kaala, waaye imaamul Xasaali moom juróomeeli xarnu bi moom moo yeesal, mooy ki nga xam ne moom mooy ko yeesal. Gis ngeen Sëñ Tuubaa dana ko tudd ci ay xasidaam yu bari di toxal ay baytam. Su ko defee kon imaamul Xasaali moom amul weerante, moom juróomeelu xarnu bi kooku moo doonoon mujaddid, moo doon yeesal diini, moo ñëwoon di def tajdid. Su ko defee mujaddid day doon xaafis, peeg sariya, peeg xaqiqa, bépp fànn mu xam ko. Waaye nag dundal tasawuf, te gis ngeen Sëñ Tuubaa nu mu dundalee tasawuf, man ngeen tasawuf moo ca njëkk a bind te moom lañ mujjee gis mu bind ci. Waaye nag mboolem taalifi gaa yi baax yi mu fi fekkoon yëpp day xool yëpp, day mën a peeg yëpp, xam lépp ba noppi ya ca am njëriñ nga xam ne bind nañ ca ñoom, moom du ko laalaat, du ko laalaat. Waaye ya nga xam ne moom binduñ ca day ñëw ngir yàkkali ko bind yooyu yëpp. Waaye nag sariya rek lay indi, ndax bu leen fàtte ne ay maanaam Jibril du ñëw mukk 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 ci ab wëllu yi di ko jox tasriya. Dootu nag maanaam ab wëllu yi dana am baatin maqaam ab yonentu, maanaam suñu borom dana ko wubbil ci baatinam mu am maqaam ab yonentu. Waaye nag Jibril du ñëw ci ab wëllu yi mukk di ko jox tasriya, ndax yónnuñ ko ci nit ñi. Kon moom yónnuñ ko ci nit ñi, waaye dafa ñëw ngir yeesal. Kon li fi yonenti bàyyi rek du ci sañ a wàññi dara wala mu di ci yokk dara, loolu rek lay pratiquer. Waaye nag dana ko jegele noo xam ne ñegee ko noo xam ne day doon muhaafis. Muhaafis moom lay njëkk doon, mooy day wëttu lépp xam-xam. Moom nga dégg ñi naan Sëñ Tuubaa fii la jàngee, fii la jàngee, kooku mooy muhaafis, nga xam ne day peeg fànn xam-xam yépp. Waaye bu noppee nag mboolem li fi gaa yi baax yi bindoon te ñu jot caay bind, moom du ci bind, da koy doyloo. Waaye nag yàkkale leneen loo xam ne binduñ ko woon. Kon kooku mooy ki nga xam ne mooy mujjadit.
Suñ koy tënk daal ci gàttal, nga xam ne lu bari bari la, waaye nag suñ ko doon tënk ci gàttal rek, kooku mooy jëmee mu jëdit, mooy day doon muhaafis peeg sariya, peeg xaqiqa, bépp fànn luñ taalifutoon yépp ci fànn xam-xam te mu am njëriñ da koy taalif. Waaye lam fekk itam ñi taalif ko da koy doyloo jàpp ca. Gis nga moo tax Sëñ Tuubaa bindut ci siira daanaka di jàngale bindab yonent, dafa xam ne loolu daanaka teggi ñi bëriwut. Ndax Sëñ Tuubaa mën nga di juddug yonent bi ak lu jiitu juddu ga du ko toppatoo, du ko laal. Melo yonent bi képp moom lay tagg ak jukku ja, loolu rek lay tagg. Booy xool xasida gi yépp, wa huwa akmalul waraa rek ngay digg, xalqan wa xulqan saxara nangam, bind ga ak jukku rek lay Sëñ Tuubaa di laal. Su ko defee nag ñeneen ñi fi fekkoon, maanaam dafa doyloo seen siire yañ fa taalifoon. Ndax borom Alfiyat Ibnu Malik mos ngeen a dégg ci xiso yu bari bari Sëñ Tuubaa doon na bind lu demee ni barsandi yu bari, waaye nag su demee ba bëgg a bind rek, borom téere boobu ca boppam moo koy feeñu, xamal ko ne ko sa téere bii ngay bind su fekkee yegg na, man sama téere bii kenn dootu ko jàng. Téere yu bari moom nga gis Sëñ Tuubaa taalifut ca, daa demoon ba cay taalif, borom téere ba moo koy feeñu, xamal ko ne ko sa téere bii bis boo xamee ne rek taalif nga ko, sa bos rek la ñuy jàng, kenn dootul jàng, kenn dootul jàng sama ba. Sëñ Tuubaa doyloo ko nag, bàyyi téere boobu, léegi nit ñi da ko jàng. Kon loolu rek la mbiri demee. Kon sëriñ bi ne yéene naa ay tagg ñeexal kañu tànn ka te muy Moustapha, tagg yoo xam ne ci la yeesalee teq sunnaam sa nga xam ne sunna su leer naññi la, man mi koy yeesal si nag ma ne leen may Ahmad. Kon dafa mel ni dafa fëgg dënnam, kii leeral ci sunna si nag te dootu ràppati ba faw, te keneen dootu ñëwati sama gannaaw. Ni ma ko leeralee mu leeralee ko ko fa tabaarak la, ma ne leen man may Ahmad, man may Ahmad. Moo tax mu ne wa inni, allahu akbar, wa inni, man may Ahmad. Dafa fëgg dënnam. Ahmad mii nag mooy mbuuram biirab yonent bi ka Yàlla làqoon te narutoon a wàcc. Bi yonent bi doxee mission am ci xaqiqatul muhammadiya ba jeexal mission bañ ne denc nañ ko ci Madinatu Munawwara ba mu génn àdduna, laataa muy génn àdduna la sàkk ko ca Yàlla na ko Ahmad moomee nag moo mën a wàcc rek di ma liggéeyal defar diini ji. Léegi nag moo tax mu fëgg dënam ne man mi ñëw di yeesal sunna si nga xam ne sunnatul baydaa ala, ma ne leen may Ahmad, man may Ahmad. Waaw, yonent bi nag moo nekkoon ci Makka di xare, di jox mission, di nangam, waaye ba mu paree nag ki wàcc doon yeesal kooku mooy Ahmad. Kon yonent bi moo defar ba mu leer, waaye ki wàcc di yeesal nag fa tabaarakallahu indi sariha, boole ko pekk xaqiqa, boole ko sariha, doon muhaafis, doon ko wëttu lépp fa tabaarakallahu, kooku mooy Ahmad, moo ñëw di ko yeesal. Léegi nag loolu moom xam naa ne suñ ci taxoon sax day yàgg lool, ngir lan nit ñi moom léegi ñu bëri amatuñ joti déglu tabaarakallah, rawatina fa tabaarakallah ci wàllu monte beeg yooyu. Loolu mooy waral léeg-léeg yenn bëy yi duñ ci yàgg di ci leeral, waaye def naa ne junj bopp rek doy na ci képp koo xam ne am na xel ak mujj di dégg Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi ne yu'inu ni ala sawaabi samadu bi jaahi xayril xalqi nixmal jayidu. Léegi baatab liya alif ga mooy lil Mustafa, yaaga mooy yuxeenu nii. Léegi dana yuxeenu nii, dana ma dimbale. Assamadu mooy faal ji, mooy Yàlla mi ñépp jëmale ay aajo tu jubluhut aajo jëm ci kenn. Ala sawaabi, ci kaw njub googu nga xam ne ci lay sax rek di ko yeesal. Xam nga léegi li fi yonent bi bàyyi, njub googu moom la ñëw ngir yeesal si ko. Ne ki may dimbale nag ma koy yeesal mooy Yàlla. Xam nga gis nga Sëñ Tuubaa dafa yéeme, maanaam gis nga tur yim lay jox. Xam nga ku yeesal ku ne maanaam am na dëkk boo bay ko, te Sëñ Tuubaa dane ana minallahi ilallahi, maa ngi bay ko ci Yàlla te Yàlla jëm. Yàlla ci la bay ko, Yàlla ci la jëm. Comme Yàlla ci la jëm te Yàlla fa mu nekk, soo ko doon misaal da nga naan mooy as-samadu, mooy ku ñëpp am ay aajo jëm ci moom te aajo wut jëm ci kenn. Sëñ Tuubaa ne ki may dimbale ma sax dàkk ci njub boobu di ko yeesal nag, kooku mooy Yàlla. Moo tax mu ne yoxeenu nii dana ma dimbale ba faw kan as-samadu, Yàlla mi ñëpp jëmale seen aajo te jublu ak jëm ci kenn. Ala sawaabi, ci kaw njub googu nga xam ne mooy njubug yonent gi mu fi bàyyi te ma ñëw di ko yeesal, Yàlla moo ma ciy dimbale. Dana ma ci dimbale bi jaahi xayril xalqi. Ko comme que yonent yi moom njub gi bàyyi ko fi, léegi Sëñ Tuubaa wàcc di ko yeesal. Mu ne bi jaahi xayril xalqi, Yàlla dana ma ci dimbale ci ma sax ci kaw njub googu, waaye nag dimbale ga bi jaahi xayril xalqi, ci darajaay ki ngën ci mbindeef yi. Daal dina neex ma est-ce que moom yonent bi aljayidu mooy aji dijj ay may, moom yonent bi salaay salaam. Mu ne Yàlla dana ma dimbale ci njub googu, waaye nag daf ma koy defalee ci darajaay ki ngën ci mbindeef yi. Kon moom dafa mel ni sarcement bi nga xam ne yonent yi moom la yéen woon, moom moo ko gàddu sarcement bi yépp ba noppi sippi ko ndànk, ñëpp ñëpp jëriñu. Kooku mooy sarcement bi yonent bi nga xam ne sarcement boo xam ne lim sarse woon benn yonent at na ko, moom Sëñ Tuubaa. Moo tax mu jël maqaama yonent yépp. Moo tax mu ne ci darajaay ki ngën ci mbindee fi Yàlla yi, te mu jublu ci yonent bi, dal di indi feexlu maa dinil maxti, tagg yonent bi ne neex ma est-ce que al jayidu, moom mi nga xam ne mooy aji dijji ay may, nga xam ne mooy ku bëgg may rek soo jaaree ci sunnaam rek, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy am nga may yooyu yëpp.
Mu ne arsala xayral alamin al ahadu nixmal ilahu al akramal muwahhadu. Mu ne al ahadu, Yàlla mi kenn, arsala yebal na, mooy yónni na, xayral alamina, ki ngën ci mbindee fi Yàlla yi. Nixma est-ce que al ilah moom mi nga xam ne mooy Yàlla, al akramu mooy aji tedd ji, al muwahhadu mooy kada ku ñuy wéetal. Gis nga tur yi muy jëfandikoo ba tey, as-samadu ak ahadu ak illahu ak akramu ak muwahhadu, nga xam ne lii yëpp ay tur Yàlla la. Waaye gis nga tur yëpp soo demee ci suratu qul huwallahu ahadun, qul huwallahu al ilahu ñëw na, ahadun gis nga al ahadu, samadu bim ne ala sawaabi samadu, nga xam ne kon Sëñ Tuubaa ko yéeme la. Moo tax mu ne Yàlla mii kenn moo yónni yónnent bi, moom mi ngeen ci mbindeef yi, da koy yónni ci ñëpp. Wa maa arsalnaaka ilaa kaafa qul yaa ayyuhan naasu inni rasulullaahi ilaykum jamii'an. Waaye ba noppi yónni ko moo doon yërmande monde yëpp, monde yëpp. Wa maa arsalnaaka ilaa rahmatan lil aalamiina, aalamiin yëpp. Bu ci dégg rek adduna bi déedéet, malaayika yaa nga ci, jinne yaa nga ca, malakoot, jabaroot, lépp fa tabaaraka dañ ko ca yónni. Moo tax ne al ahadu, Yàlla mi kenn, arsala yónni na, xayral alamin, gën ci mbindeef yi, moo ko yónni ci mbindeef yëpp. Daal ne neex ma est-ce que dafa taggaat Yàlla. Xam nga bim ne bi mu waxee ne bi jaay xayril xalqi, maanaam da caa tagg yónnent bi na nixmal jëyidu. Fii nag bim ne Yàlla mi kenn moo yónni ngën ci mbindeef ci mboolem mbindeef yi, dana neex ma est-ce que al illah moom Yàlla mi ko yónni, al akram moom mi aji tedd, al muwaadu kada ku ñuy wéetal, nga xam ne Yàlla rek la ñuy wéetal. Léegi nag baatab liya mooy loolu, baatab liya. Léegi nag day jël alif bu njëkk ci allahu, nga xam ne lépp tawhid lay jox borom bi tabaaraka wa taala. Mu ne lillahi amdun maa sukurin yaxludu dawaama mulki naafixin yan faridu. Mu ne a hamdun sama cantuk làmmañ, maxa sukurin ànd ko cantuk cër, lillahi aji sax la ñeel Yàlla, yaxludu góog danañu sax dàkk di biil, dawaama mulkin kenn saxu nguurub naafixin aji jëriñe ja nga xam ne yan faridu kooku wéet na, mooy wéet na ci nguuram ga. Mu ne sama cantuk làmmañ ak cantuk cër yépp, nga xam ne ñaar yépp dañuy sax dàkk, yépp jox naa ko Yàlla. Kem ni nga xamee ne maanaam nguuram gi noonu lay saxee te du mos a folleeku. Yàlla mi nga xam ne nguuram gi day sax faw, waaye jëriñe gi may jëriñe day sax ba faw, waaye nag dafa wéet ci nguuram ga te soxlu ko ko wéttali. Mu ne comme nu melee noonu rek, dina cant gi itam noonu lay saxee rek. Allahu akbar. Maanaam kem saxu nguurug Yàlla muy aji jëriñe ji. Xam nga Yàlla moom moom nguur, waaye mooy kiy jëriñ ñëpp, waaye mooy ku wéet ci nguuram ga te soxlul ko ko wéttali. Nee na nag ni may saxee noonu tey jëriñee, te Yàlla day jëriñe ba faw te wéet ci nguuram ga soxlul ko ko wéttali, nee na cant ak làmmañ ak cantuk cër yëpp maanaam noonu laa koy saxalee jëmee ko ci Yàlla. Gis nga ni muy joxe Yàlla tawit, nga xam ne lépp lépp Sëñ Tuubaa lépp da koy jox Yàlla. Moo tax mu ne am dun sama cantuk làmmañ maa sukkurin ànd ko cantuk cër ga, muy cant goo xam ne hamdu la, da koy wax ci làmmañ rek, waaye sukkuru mooy cant goo xam ne da nga koy pratiquer. Comme dafa doon taj di nag ñëw di yeesal bokk ci al mujjadi doon yi fa tabaarakallaahu, kon nag léppam da koy jox Yàlla, du bàyyi dara. Lillahi aji sax la ñeel Yàlla, noonu koy firee yaxlu du goo xam ne day bil rek di sax di continuer, nga xam ne cant yëpp, sukkuru gi ak hamdu yëpp day sax rek fa tabaarakallaahu. Dawaamu mulkin kem saxu nguurug naafeen Yàlla muy aji jëriñe ji, yenn faridu kooku wéet na ci nguuram nga te sax te soxlul ko ko wéetali. Léegi nag mu jël alif gu njëkk ci allahu laam ga, mu ne lahu xitaabi xaamidan wa yunjidu ala lasi bihil jinaana aqsidu. Loxoo ñeel na ko moom Yàlla kott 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 xitaab bi sama waxante ak moom, nga xam ne bu noon xitaab bi loxo wax ji du maanaam woy wi du damm. Waaye sëñ bi bala nga xam ne maanaam digganteem ak Yàlla bëggut ci dugal kenn kenn kenn. Sëñ bi maanaam suñ doon jàngal lu ñuy wax bokkaale, maanaam Sëñ Tuubaa sax maanaam siinut luy bokkaale. La ma waxoon ne bari anil illahu min sikkin wa min kulli nifaaqin wa saadit damin, Yàlla setal na ma ci gépp bokkaal ak gépp naafiq ba noppi garante sama texe. Moo tax lakka xitaab yi ngay jàng wala loxo xitaab yi, au lieu que mu ne xitaab yi loxo xitaab yi lakka, su ko waxoon day mel ni dafa am ku mu fii dugalaale. Waaye nag mu ne loxo, nga xam ne yow kott kott yow lay waxante. Loxo ñeel na ko moom Yàlla xitaab yi sama waxante ak moom, xaamidan mbir moom may aji cant ko, wa yun jilu mooy ki may muccal ba faw, xalal la ci cant ki ma di ko jaaree ci yonent bi nga xam ne bii ci sunnaam aqsidu ci lay jublu aljinaana ba keroog may tàbbi aljana. Allahu akbar. Nee na Yàlla moom kottu lay waxanteeg moom, waaye nag waxante goog dama koy cantaale, ndax biir waxante goog ci laa koy ñaanee sama soxla, mu ma koy fajal ma di ko cant, waaye ci la may musale itam, ci la may muccalee. Nee na nag di jaar ci sunu si yonent bi salaay salaam, nga xam ne sama objectif yépp benn bëggateef rek moo yeesal jëmmi sunnaam ba keroog may tàbbi aljana. Moo tax loxo ñeel la comme Yàlla xitaab yi sama waxante ak moom, xaamidan mbir moom may aji cant ko, wayun ji mooy ki may muccal ba faw, xalal la si cant gi ma di ko jaaree ci yonent bi nga xam ne bii ci sunnaam aqsidu ci lay jaar Aljinaan ba kere may tabi aljana, ci lay jublu rek, maanaam ba kere may tabi aljana. Léegi nag mu ne habli kitaabaka wasuxumaa yuxlidu bisiriya lii yaa akraman uwaxidu. Sëriñ bi ne yow suñu borom, xab na nga may lii ñeel ma kitaabaka sa téere bi, te wasux yàlla nag ma màngal maa lépp loo xam ne yuxlidu dana ma saxalal bisiriya sama mbégte lii ñeel ma. Yaa akraman, woo naa la yow aji tedd ji nga xam ne uwaxidu danaa sax dàkk di la wéetal di la jàmm. Mu ne yow suñu borom, nag ma may sa téere bi di alquran, waaye nag ma màngal lépp loo xam ne daf may bégal ci alquran nga jox ma ko. Maanaam lépp loo xam ne nekk na ci alquran te mu doon lu may bégal, nag ma koy màngal rek di ma ko jox. Yow aji tedd ji nga xam ne benn rek maanaam danaa la wéetalee fu la kenn wéetalewut, mooy ci biit noon yi, ci biir tukk bi yëpp danaa la ci wéetal fu la kenn du wéetalee. Yow Yàlla, danaa la fa wéetal ba yëkkati sunu si yonent bi salaay salaam. Moo tax ma ne xam na nga may lii ñeel ma kitaabaka sa téere bi, waaye nag wasux yàlla na nga màngal maa lépp loo xam ne yuxu li du dana ma saxalal bisiree sama mbég. Lépp lu may saxalal mbég rek, màngal ma ko ci sa téere bi di alquran, jox ma ko lii ñeexal ma lii jox ma. Yaa akraman, woo naa la yow aji tedd ji nga xam ne uwahidu danaa sax dàkk di la wéetal, yow borom bi tabaaraka wa taala. Mu ne inna kitaaban jaa bihi Muhammadu sala alayhi bi salaami samadu. Mu ne inna kitaaban, naka téere bii di alquran, téere bi nga xam ne jaa ah moo doon cosaan boobu, waaye dafa dagg xamsa gi. Mu ne inna kitaaban, naka téere bi nga xam ne jaa indi na bii ci moom téere boobu Muhammadu kan mooy Muhammad sala Muhammad moomi sala yàlla na julli alayhi ci moom bi salaami bu ànd koog sëlmal faal ji kan asamadu, Yàlla mi nga xam ne mooy ku ñëpp jëmale seen aju te jublul aj jëm ci kenn. Mu ne téere bi nga xam ne ku ko indi, ki ko indil nit ñi di ko jàng, waaye Jibril moo ko jox par laaya, léeg-léeg par saar, par laaya, ba téere bi wàcc. Yonent bi moo ko jàngal aw xeetam nag ngir lan? Iqra wa rabbukal akramu. Gannaaw bi nga jàngee ba noppi, jàngal nag saw xeet. Mu ne téere bi nga xam ne nag sunu borom tabaaraka wa taala moo ko jox Jibril, mu jox ko yonent bi, yonent bi indil ko ci aw xeetam, mu dal di julli ci yonent bi ne yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla mi nga xam ne mooy ku ñëpp jëmale ay ajo te jublul ajjëm ci kenn. Moo tax ma ne indi kitaab ba naka téere bi nga xam ne jaa dikkee na bii ca moom téere boobu, mooy indi na ko Muhammadul Muhammad Maamud moomee sala yàlla na julli alayhi ci moom bi salaam gu ànd ko sëlmal kan asamadu, Yàlla mi nga xam ne mooy ku ñëpp jëmale seen ajo. Mbokk yi, kon loolu mooy sunu ñaareel jotaay. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamaaleykum.